Nee nañu këru njaareem gi daa bari woon ay buntu lool. Buntu bi feetee kër Sëriñ Masamba radiallahu taala anhu, ku ñu wax Idrissa Fall radiallahu taala anhu moo fi nekkoon. Buntu ba jàkkaarloog jumaa ji, ku ñu wax Sëriñ Moor Mbay moo fi nekkoon radiallahu taala anhu. Bi mu jaare bi muy dem bi muy ñëw Tuuba te mooy làqu, moom moo ko yoroloon boppam. Mujj na wagar ko lool di jaare ci buntub Sëriñ Faat Tàkko Jóob radiallahu taala anhu ak Sëriñ Cheikh Fall radiallahu taala anhu, te mooy buntub sàq ma. Buntu kër soxna yi, ku ñuy wax Moodu Habsa radiallahu taala anhu moo fi nekkoon ak di fa jàngale. Buntu bu ndaw ba muy fineetar, kenn nekku fa woon. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo daana fa génne. Buntub saw ba rootkat yi ñoo fa nekkoon, dale ko ci Abdoulahi Touré, Cheikh Touré Maam Jeey, Tijaan Soxna Mbay, Cheikh Jigal, Mat Jeey mu ndaw, Xasan Mbay radiallahu taala anhum. Ñi daa liggéey ci biir kër gi bokk na ci Sëriñ Aliou Zey radiallahu taala anhu, ministre la woon bu mag ak waa këram, Sëriñ Kala Saadix radiallahu taala anhu, Sëriñ Mbàkke Juuf radiallahu taala anhu, Sëriñ Cheikh Toob radiallahu taala anhu, Sëriñ Moustapha Ñaan radiallahu taala anhu. Buntu rootkat ya ci seen wàlla daaray liggéey ja moo fa nekkoon. Buntu rootkat ya ci seen wàlla daaray liggéey ja moo fa nekkoon. Buntu Sëriñ Muxtaar Silla, Cheikh Njaay, Abdourahman Touré mu Sëriñ Ali Touré, Sëriñ Mor Kumba Touré mu Sëriñ Ali Touré, Sëriñ Penda Buyo, Abbas Busa, Sëriñ Faar Kër Matar radiallahu taala anhum. Xëy na daa bëgg a wax ni ñii ñoo nekkoon ca daaray liggéey ja, walaw alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo moo leen boole Sëriñ Muhammadu Mustafa doomam radiallahu taala anhu, moo leen daa yëdd reer. Sëriñ Ali Touré radiallahu taala anhu ñetti oto la amoon. Benn bi mi ngi tuddoon Daraay, ba ca des Renault, ba ca des Kilisideer. Daayira liggéeyam mooy dem Gungel wala Kujaari, ay dëkk lañu, wuti ay bant. Bant yooyee daana gudde 20 meetar, moom la daan defare li wër kër gi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo amoon na oto bu tudd Ralal 4, loolu turu tubaab la. Sëriñ Bànji Njaay radiallahu taala anhu daana ko dawal. Bu ñëwee day ubbi, sëriñ bi dugg toog, mu delloo bunt bi door a dugg moom. Amoon na it fu muy taxaw, xëy na muy ci kër gi wala geneen kër, wér na lool. Moom oto bi amoon na fu muy taxaw, mu ne xëy na muy ci kër gi wala geneen kër, wér na lool. Nee nañu këru njaareem gi daa bari woon ay buntu lool. Buntu bi feetee kër sëriñ.